Arrabihata ashrata al makiya. Aga net na alxaafis amaam xaalam wax ne naxattu buuroon naa, mooy jugoon naa rek, min madinati salaam, bàyyi ko Baxdaad, li xaajatil islam, ngir aju islam. Wala maa xadaytu, ba nga xamee ne jeexal naa, bi xamnillaahi, ànd ak ndimbalul Yàlla, altafasa tilim tilim ya, wastabaxtu, te ma sàkkoo daganlu, atiiba gëtt, wa rafasa ak beej. Saa dafa fiironte naag mawsiful xayfi, taxawkaayu minan, ma maxaana sayfi, taru tàngoor wa. Fastas xartu, te ma sàkkoo kerlu, li darurati ngir lorja. Fastas xartu, te ma sàkkoo kerloo, li darurati ngir lorja, bi maa ci loo xam ne yax yi dana fekk ara shahirati, taru tàngoor wa. Ne xam nga ne xara sahirati tàngooru njolloor la. As sahira mooy tàngooru digg bëccëg. Xara sahirati tàngooru njolloor la. Aris nee na dama jugoon bàyyi ko Madinatu Salaam, te mooy Baxdaad, ngir ajug lislaam. Nen ba ma demee ba nga xam ne aj gi jeex na, nga xam ne saña ma dindi tilim tilim yi ma taq, saña laal gët, saña fox ak jigéen. Nee na ci bérébu Minan dama fa fiironte ak tàngoor wu tar, may sàkku nag fu ma kerloo loo xam ne dana ma mën a fegal tàngooru njolloor le, maanaam tàngooru digg bëccëg bi. Ba bay na ma ana ba nga xamee ne man taata tiraafin, maa ngi ci ron xaymab der, maaru fatin, ànd ak ay àndandoo, waraafin yi du way ñaw. Waxat xamiya, te lakke na, watiisul xasbaa yi, furneb jàmraay ba, wa axsaa te bémpañal alxajiiru njolloor la, xaybal xirbaa yi, bëtub kàktar. Is xajama amtil lu may mu bett ale naa ci ñun sayxun ak góor muta sa sihin, koy aji màggat, yatlu kook dana ko topp fatan ab xale mutara rihin buy aji màgg. Fa sallama, te nuyu asayxu góor ga, taslima adibin, kem nuyoo aji xam, aribin kuy aji xellu. Waxaawara, te mu waqante, muhaawarata xaribin, kem waqante mbokk, laa xaribin du ceegéen ab doxandin. Nee na bi nga xam ne maa ngi ci doon xaymab der, ànd ak ay àndandoo yu ñaw, te jamono ji tàng lool ba mel ne furneb doj boobu, tàngoor wi itam tax na kàkktari dañoo mel ne lu bémpañ. Nee na genn màggat moo jekk-jekk ne jaas ci suñu kaw, am nag xale bu ko topp. Xale bi nag mu ngi toll ci màgg, maanaam bàyyigut a màgg, mu tara ay. Nee na góor gi daal nuyoo nuyoo ku xam te am xel, waxante waxante itam mbokk ak moroomu mbokkam. Fa ujib naa, te yéemuloof nu, bi maa ci la nga xam ne nasara wisaare na ko, min simtihi, ca caqam ba. Waxajib naa, te ñu yéemu, minin bisaatihi, ci ak tàllalam, xabla bastihi, minin bisaatihi, ci ak tàlleem, xabla bastihi, njëkk ak tàllalam. Ah, nee na daal góor gi yegsi gi mu yegsi rek daal di ubbiku, tàlli, tàmbali di wax, te ñun dalalaguñ ko, waxaguñu ak moom, loolu duñu yéem. Waxul naa te ñu wax lu ko ñeel ko ne ko maa anta, luy yow, wa kay fa wala ca ak naka ngay tàbbee, wa masta sant te diisoo. Ñu ne ko waaye yow yaay kan ak noo jekki-jekki dugg ci biiru nit te diisoo woo bañ jox la ndigal? Faxaal ma xam ne ama anaan daal man de moom fa xaafin aji xaaraan laa, wataale bu isxaafin te aji sàkku ndimbal, wa sirru durri te sekkareb sama lor, xayru xaafin du aji nëbb, wa nasaru te xoolit ilay jëm ci man, safihun am tin la, kaafin muy aji doy lii ñel ma. Waa mal insiyaabu ndaal yolliku ga yet, ndaal yolliku ga allësi ga nga xam ne alixa aju na bi ci moom al irtiyaabu sikk sàkk ga, fa maa huwa déet moom bi xujaabin muy kiimtaan. Is ngir maa xalal kuramaa yi diir muy nekk ci way tedd ya min xijaabin benn kiiraay. Mu leen ah man day kuy xaaraan laa tey sàkku ndimbal, sama lor nag nëbbootut, xool jëmee ci man ndimbal la loo xam ne doy na ma sëkk. Yolliku gi ma yolliku it jekki-jekki ñëw ci yéen, Ah, mu def sikk sàkka ci yéen, loolu moom du kiimtaan, ndax ñi baax ñoom da di foo fu nekk rek mën nga leen faa fekk, ndax ñoom lañ nekkee ba ñun ko gis. Loolu rek moo tax ma jekki-jekki ñëw ci yéen. Mooy is ma alal kurama i min ijaabin, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñu baax lañ, fu ñu nekk rek mën ngaa jekki-jekki yegg ci ñoom, ndax la ñuy def ba ñun ko gis. Fasaal naaw te ñu laaj ko annaxta daa naka la gindikoo ile naa jëm ci ñun, wa bi ma ak ci lan istadal la tegtaloo xale naa ci ñun. Dina ko yow ku la gindi ba nga yegg ci ñun, ak lan nga tegtaloo ba ñëw ci ñun? Faxaale mu ne inna lil karami naka ñeel na mbaax nasaran xet, nasran xet tanim mu gog dana siiwe bi ci moom nafaxaatuhoo ay bonneem, watur sidu te muy jubale ilaa raw di jëme ci ab dërëm faw xaatuhoo ay bonneem, dañ koy bonne waaye mooy ay xetam, faw xaatuhoo ay bonneem. Fastad laltu te ma sàkkoo tegtaloo bi ta arruji xarufikum, bi ta arruji xarfikum ci bonnik seen xet, alaata ballu ji xurfikum ànd ak jollik seen njekk, wa basari te mu bégal ma te dawuxu randikum bonnik seen cuuraay bi xusnil mun xale bi, bi xusnil mun xale bi ànd ak rafetuk wëlbatiku ga min hindikum bàyyi ko fi yéen. Mu ne la mbaax ci boppam dafa am xet goo xam ne moo koy siiwal, am xet goo xam ne itam mooy tegtale béréb ba mbaax ga nekk. Ma tegtaloo nag ci bonnik seen xetuk mbaax ak feeñuk seen njekk ak bonni seen xetuk cuuraay, ànd ak nag rafetuk wëlbatiku gu nekk fi yéen. Fa sax bar naaxu ñu sàkku ko laaj ina sin ca waxtu woowee an lubaanati yi wëlis aajoom li na ta kaffala ngir ñu warlu bi ihaanati ci ndimbalam. Ñu ne ko waaw, lan mooy sa aajo nag? Faxaale mu ne inna li naka ñeel na ma kat maxaraban aajo wali fataaya ñeel na sama xale bi mat la ban càkkutéef. Mu ne man kat am naa aajo, waaye sama doom ji ma àndal itam am na aajo nag. Waxul naa te ñu wax ne ko kilal malaamay ne ku mu ci ñaari càkkutéef yi daal moom sa yox daa xal sateem na ko faj, wa kilaa kuma ku mu ci yéen ñaarit soo fa yar daa xal seen naa gërëm, wala kinnal kubral kubra waaye ki mag ki mag. Ana ñu ne ko ku mu ci sa càkkutéef ak càkkutéeful sa doom ja bu mu ci mën doon danañ ko faj, yéen ñaar ñëpp itam seen xol dana sedd, waaye li mën a am mooy ki mag na njëkk a wax. Faxaale mu ne ajal waaw, wa man gi ñaa ci Yàlla mi nga xam ne daxa moo tàllal asapha juróom-ñaari asamaan ya alxubra yedi way fagg, su ma wasaba topp mu tëb lil ma xaali jëm ca wax ja kal mun sati niki kañu ràccarti minal xuqaali bàyyi ko ca rat ga waan sarte mu sadd leen. Nee na mu ne waaw, loolu de moom ànd naa ci. Nee na daal di tëb nag jëm ci wax sawar lool, mel ne koo xam dañ ko yeewoon ba yeewi ko. Ne inni naka man imrun ascam laa ubdi xasul alageef na naaga bii ak man baril wajaa ci gannaaw tëj ga wa taxa bi ak coono ba, wa suqti sama distance saa siatun aju sori la, yàqu suru dana gàttañlu an xaa walis ko xaba bi sama ñukk, wa maa xii te diir muy ànd ak man xardatun aw fepp mat boo xatun wudi wuñ mool min sahabin ci wurus. Failati sama pexe mun saddatun lu ñu sakk la, wa xayrati ci sama ngëlëmte talxaabu dana fowe bii ak man. Amu leen man de nit laa koo xam ne sama naaga dafa alko ca gannaaw ak tëj ak coono bu metti, te fi ma jëm it dafa sori, mënuma koo dox, te it yoruma dara loo xam ne mën naa cee jëndaat naaga, loolu moom yoruma ko. Nga xam ne kon sama pexe moom sakk na, te sama ngëlëmte fii ne mi ngi may fowe. Inni taaltu njeem laxas naa Alaaji leen may aji liiru, may aji liiru xiftu kon maragal dawaa xata bi way sababi alkande, wayn taxalaf ni njeem ruusaanu naa it an rufxati wulis àndandoo ya daaxa kon xat masa bi sama demukaay. Ah, mu ne leen bu ma doxee, maanaam bu ma demee ànd ak dox ak sama tànk, kon danaa ragal alkande sama bopp. Su ma samay moroom wanee gannaaw itam dem du jàpp ni ci man. Kon bu àndee ki moroomam di dox ragal na ci boppam alku, su ay moroomam demee bàyyi ko loolu yi dem nga du yomb. Fa safrati sama yejat fii suhudi nekk na ci ak monte, wa xabrati sama rongoñ fii sababi nekk na ci ak sotti.
Ne fi ne samay yejat ma ngi yëkkatiku, samay rongoñ ñi ngi tuuru. Wantum te yéen mun tajaxu raaji yi yéenay porlukaayu aji yaakaar ja, wa marma talabi tey sànnukaayu càkkute. Lu xaakum seeni may mun xallatun aji dotti la, wala na xilaala suux bi du ceege ne kem dottik niir ya. Wa jaarukum te seen dëkkandoo fii xarami nekk na ci xorum, woofrakum seen lëw alal fii xarami nekk na ci ak ruggi. Mu ne leen yéen yéenay porlukaayu aji yaakaar te yéenay sànnukaayu càkkutéef. Seeni may nag day dotti dotti goo xam ne moo raw ni aw niir di dottee. Seen dëkkandoo ma ngi ci xorum, mooy kaaraange ju ànd ak jàmm. Te seen alal moom ku ñëw yóbbu, amu leen ci xaaj ak seen. Maalaasa mus la wéeru murtaaxun ku ñu tiital bikum ci yéen fa xaaba te mu ragal naaban nuwa bi wuutu xew-xewi jamono. Ne kenn du am njàqare ñëw wéeru ci yéen di ragalati xew-xewi jamono. Wala sa dara te mus la sàkkoo jooxlu amilun aji yaakaar xibaakum seenu may fa maa xubi te joxe ko. Kenn mus la ñëw ci yéen di sàkk ko may te ma yeesu ko. Fan xaatifoo na ngeen wëlbatiku fii xisati ci sama xisa bi, waa sinon te ngeen rafetal mun xale bi sama wëlbatiku. Am fee sax man nga ne fan xaatifoo na ngeen ñewanti fii xisati sama xisa bi, waa sinon te ngeen rafetal mun xale bi sama wëlbatiku. Su boobaa nag ngir neexal rek la, waaye nag ñu ko njëkk a firee mooy firi moom mooy fan xaatifoo na ngeen wëlbatiku. Ma leen na ngeen seetlu bu baax sama xisa bi te ngeen rafetal sama delluwaay. Falaw balawtum doonte nattu woon ngeen xiisati sama dund fii matxami sama lekk wa masrabi ak sama naan la saa akon kon naqar leen de duru sama lor ji àll si ja nga xam ne aslama ni jébbal na ma leen ko bi ñeel njàq. Ma leen bu ngeen nattu woon sama dund ci sama lekk ak sama naan, kon sama lor ji ma nekk dañ leen naqari lool. Walaw xabartum doonte xamoon ngeen xasabi sama ngor wa nasabi ak sama askan wa masabi ak sama demukaay wa ma ak la nga xam ne xawat làq na ko maarifati sama xam minal xulóomi ca xam-xam ya an nu xabi yedi ay tànneef lama taratum kon du leen gaar subhatun am lënt fi ànna daayi ci naka sama jàngoro ji adab yi mooy sama xam-xamu adab. Falayta an nii aka neexoon man dama akun nekkuma woon ordixtu di nàmpaleef ma sadiyal adab yi weenu adab. Faxat daxaa nii jommal na ma su muhoo gaafam ga waxaqa ni dog na sama bokk fii jëm abi sama baay. Ah, mu ne leen bu ngeen xamoon li nga xam ne am naa ko ci xam-xam, bu ngeen xamoon sama ngor ak sama askan ak samay demuwaay, xam li nga xam ne làq naa ko ci xam-xam yu sell, ah kon de du ngeen am benn lënt ci ne sama jàngoro mooy sama xam-xamu ad. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama jàngoro mooy sama xam-xamu adab bii ma yor. Aka neexoon ma bañoon a nàmp weenu adab. Adab daal, gaafuk adab daal jommal na ma, gaafuk adab tax na sama bokk dog. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Amma antan daal yow faxad saraxat leeral na abiyaatuka say bayit bi faaxatika sa ñàkk waxaata bi naaxatika ak alkuk sa naaga wasa numtiika xalsat nañu laa waral maa loo xam ne yu wasiluka dana la àggale ilaa baladika ba ci sa dëkk. Ah, nee na ancien bi mu daanelee dañu ko yow de moom say bayit leeral na ne leeral na sa ñàkk ak deewuk sa naaga, danañ la jox nag loo war ba àgg ci sa dëkk. Léegi nag fa ma rabatu waladika, ana luy aajoy sa doom? Ndax daa wax ne am na aajo, doom ji am na aajo, moom xam nañ aajoom, moo tax ñu ne fa ma rabatu waladika, ana luy aajoy sa doom ji? Fa xaalte mu wax lu ko ñeel doom ji ne ko xum jugal yaa bu ne yow sama ndoom, kama xaama niki mu taxawe abooka sa baay, wa fu te nga tudd bi maa ci la nga xam ne fii nafsika nekk na ci sam xel, laa fudda yàlla bu dammoef fuuka sa gimiñ. Fa naxada te mu jug nuxóodal batali kem jugug jàmbaar lil biraasi jëm ci léwtoo, waas lata te mu bocc lisaanan aw làmmiñ Kal add bi bu mel ne ki ñawkal jaasi al juraasi jadi ab dogaakon. Adana doom ji jugal ni sa baay juge woon te nga wax li nekk sa xel, Yàlla bu la cat jàpp, mooy laa fudda fuuka. Doom ji daal di jug kem jugu jàmbaar ju jëm ci léewtoo ngir xeex, waaye itam daal di bocc ci làmmiñ woo xam ne daa mel na ñëwkal jees jooju nga xam ne fu mu dal dog. Ginnaaw nag baayam am na lu mu war te léegi dañu bëgg a tukki. Tukki moom yaara ko yor, loo war ak loo yóbbaale. Waan saa te mu tàmbali yokkul di wax ne yaa saadatan, yéen ay sang, fil mahaali ca kawe ya, lahum ñeel na leen mabaanin ay tabax masiidatin yu di ñu yëkkati. Wamante ña nga xam ne isaa naa ba njeem jote na xat bun mbammu xaamoo ñu taxaw bi dafnil makkiidati ci jiñ pexe ma. Wamante ña nga xam ne yahuunu dana woyof alayhim ci ñoom baslul kunuusi joxe komma alxatiidati may aji bari. Yéen day uriidu dama bëgg minkum ci yéen si waa an am wàjj. Wàjj mooy yàpp wuñ lakk, wajar daxan ak mburu, waxasidatan ak laax. Fayin xalaa njeem seer na ñoom ñaar faru xaaxun kon omelette tuwaara joj def na suturaale bi ci moom as sahidata ñamu sahida. Awlam yëkkun wala amut saa lii wala saa du caa génn ak lii fa sabxatun kon ak reg rek min saridatin ci cere. Fayin ta'azzarna njeem gàntal nañ turran mboole seen fa haji watun kon tàndarma ju rafet wana hidatun ak tàndarma ju ñaaw. Dañ leen yéen ñi nga xam ne yéen ay sang ci ak kawe te ngeen am ay tabax yu yëkkatiku, maanaam tabax yi ngor ak kawe yu yëkkatiku, di ñoo xam ne saa yu tiis amee ñu taxaw ci jiñ ko ak pexe, te ñoo xam ne joxe koom mu bari daa yomb ci ñoom lool. Yéen de li ma bëgg ci yéen mooy gàtt bu ñu lakk, mooy siwaa, ak mburu ak laax. Yàpp wi mooy ànd ak mburu mi ak laax. Loolu daal laa bëgg. Bu fekkente ne yaar yooyu seer nañ kon omelette, su loolu mënta am itam mburu mi ak yàpp bi mënta am, omelette bi mënta am, kon lu ma regg rek ci cere moo ko amee baax na. Loolu it bu jafee kon tàndarma ju rafet mbaa tàndarma ju ñaaw lu ci amit baax na. Fa environ na ngeen teewal nag maa la nga xam ne tasan naa jàppandi na, walaw sasan ak doonte ak fiil la min xadidatin bàyyikoo ci ay seel. Xadita mooy yàpp woo waaye mooy seel, min xadidatin bàyyikoo ci ay seel. Waraw bi jooxu te ngeen teewal ko nag fana si sama bakkan kat muritun aji nam mu ne li maa ñeel la nga xam ne yarooju dana teew. Mu leen li jàpp ni andi leen ko ak lu mu néew néew, donte day as fiil su bàyyikoo ci yàpp woow itam, maanaam mun seele ci yàpp woow itam na ñëw rek. Ndax fi ni moom sama bakkan li mu bëgg mooy lu teew. Wasaadu yóbbul ba laa budda munta ñàkk minhu ci moom li rilatin ñeel ak laxas baxiidatun guy aji sori lii ñeel ma. Ndax ne leen ab yóbbul moom mënta ñàkk ndax tukki bi dafa sori. Wantum te yéen xayro anti yéene ngën ji ak kuréel tu daxaw na gog deef na leen woo hinda sadidati fa tartar ba. Ay diikum seeni loxo kulla yawmin bépp bis laxaa ñeel na ko ayaadin ay xéewal jadidatin yuy aji yees. Waraaxakum ci seen tenq waa silaatun way jokk lañ samla silaati mbooloom mayya almufidati yay aji jariñe. Boo box yeti sama càkkutéef fii mataa wi maa ci biir la nga xam ne tar fidoona da ngeen ko xonte, mooy da ngeen ko may rek sahidatun aji néew la. Wa fi yata nekk na ci man ajurun ab yool wa xuqubaa tan fii si kar bi te mujj wuññi sama njàqare amidatun lu ñu sant la. Waliita ñeel na ma nataa iju fikrin ngirtee xalaat, ngirtee mooy ay doom, ngirtee xalaat yaf da na yooyu dañu gàcceel ku la xasin bépp xasin. Ne leen yéen yéenay ngën ji ab kuréel boo xam ne def na leen woo bu tartar amee, te seeni loxo nag bis bu ne day maye ay xéewal yu yees, seeni tinqiit saa yu ne ma ngi jokkaloo ak may gu am njariñ. Sama càkkutéef ci biir nag li ngeen di maye yéen, li may sàkku bu ngeen ko xoolee ak li ngeen di maye yéen lu ci néew la. Te itam nag may ma tuyaa baa ngi ci, wuññi sama njàqare ak cant nga ci. Am naa itam nag ngir tee xalaat, maanaam doomi xalaat yoo xam ne day gàcceel gépp xasiida, loo xam ne bu ma ko génnee lu xasiida rafet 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 xalaat yooyu da koy gàcceel. Xaalal sama maam ne falamaa raay naa ba ñu gisee azibla xaloob ba yusbihu muy nuru al asada gaynde.
Yusbihu muy nuru al asada gaynde ga, xaloob mooy doomi gaynde. Yusbihu muy nuru al asada gaynde ga. Arxal naa takkal nañ rax la alwalida baay ba. Wa zawat naa te ñu yóbbulul alwalada doom jom. Fa xaabala na fa xaabalaa te ñu jàkkaarle ñoom ñaar asunxa njekk la bi sukkurin ci ak cant. Dañ koy wax jàkkaarle waaye mooy faye bu leen fa xaabalaa te ñu faye ñoom ñaar asunxa njekk la bi sukkurin ci ak cant. Nasara goog tàllal nañ ar diyatahoo ay làmbaayam. Wa addayaa te ñu joxe bii ci moom diyatahoo diyaam. Nee na biñ gisee ne xale bi nuru na lool baay bi, danoo jox baay bi gëléem, moom la doon sàkku, jox doom ji abi yóbbul. Ñoom ñaar ñu daal di sant cant goo xam ne cant gu bari la te siiw. Wala maa asama ba nga xamee ne dogu nañ alal intilaaxi ci dem, waxaxadaa te ñu fas li ri'lati ngir laxas ga bu kan nitaaxi buumi nuxare ya. Xultu wax naa li sayxi ñeel góor ga hal daaxat ndax nuróonte naag xindatu naa suñu daxal bi xindata urqoobi daxalub urqoob, aw hal baxiyat wala ndax des na xaajatun aajo fi nafsi Yanqooba ci bakkanub Yanqoob. Nee na bi dara di sut lu dul ñu dogu ci dem ba takk noxore yi ba jekk ngir dem, dama laaj góor gi ne ko waaw ndax suñu dig bi nuróonte naag digub urqoob boobee mu digoon mbokkam ma ca Madina, ndax amat na jenn aajo ju des ci bakkanub Yanqoob gannaaw ba mu gisee Yuusuf, mooy rek ndax yow deseeti nga jenn aajo. Fa xaala mu ne xaasa sell na lillaahi ñeel Yàlla, wa kallaa uy bal li fi nekk kay jàlla màgg na maarufukum seen njekk wa jàllaate mu feeñ. Ne mu ne ah déedéet, seenub daxal day yemowut ak daxalub ot xoob, te seen njekk màgg na te feeñ na, maanaam rëy na te siiw na. Foxul na foxul te ma wax la waññeel ko ne ko fadin naa nanga nu fay nag kama din naa ka ni ki ñu la lebale, waafit naa te nga jariñ ñu kama afat naa ka ni ki ñu la jariñe. Ay na duwayrata ana kër sa faxadd malakat naa moom nañ fii ka ci yow alxayrata ngëlëmte la. Ñu ne ko ni ñu la lebale nanga nu faye noonu, fa dinnaa kama dinnaaka, niñ la defale lu baax nanga nu defale lu baax noonu, te nga jariñ ñu niñ la jariñe. Ne ko yow sax nag ana foo dëkk, ñun de am nañ ngëlëmte ci yow ba léegi xamuñu foo dëkk. Fata nafasa mu noyyi te nafu saman kem noyyi koo xam ne it dakara fàttali ko na awtaanuhu ay réewam, wa ansala te mu sadd, wa saxiiqu te mbir moom yëkkat ga yulazimu dana téye lisaanahu làmmiñam wa. Waa nee na daa daal di noyyi kem noyyi koo xam ne daa fàttaliku ay réewam, daal di tàmbali di wax bay diyee di yëkkat yëkkat yoo xam ne moo téye làmmiñ wi. Naa sarooju sarooj daar yi mooy sama kër, walakin waaye kayfa sabilu naka la yoon wa ilayha jëm ci sarooj. Mu ne sarooj ja mooy sama kër, waaye nu may demee sarooj. Waxat anaaxa yësal na al axaadi ponkali làkkat ya biyaa ci moom, wa ax naw te ñu alak alayha ci moom. A nee na sarooj fi ne ponkali làkkat yi muy tubaab yi bu doon léegi ñoom ñoo ko occupé yàq yi dëkk ba. Fa wallati giññaa ca kaaba nga xam ne surtout dox naa ab xii di sàkku xatta sunoo bi sippiku bàkkaar ya la day xaa fa moom, maaraaxa yéemuloo tarfiya sama gis say un dara mosxibtu diirub fàddu naa xan tarafay xaa wëlis ñaari catam ya. Ne maa ngi giñ ci kaaba gi nga xam ne ca laay dox jëm di sàkku sippiku bàkkaar. Sarooj moom diirub wan naa ko gannaaw gisatuma dara lu yéem sama bët. Su ma raw raxat topp daw dawaan xay naahu ñaari bëtam ya bi dumooxi ci ay rongoñ, wa azanat te yëgle madaami hoo ay rongoñam bil humooxi ci ak yol. Fakariha te mu sib ay yastaw kifaxaa mu dottil rongoñ ya, walam yem lik te muumut ay yu kaf kifaxaa mu feg leen. Faxataxa te mu dagg insaadahoo saddam ga al mustaala ga di guñ sàkko neexlu, waaw jasa te mu gàttal fil wadaaxi ca tàggoo ga wowalaate mu dëdd. Nee bi waxee bayit yi bët yi daa daal di taax, mu daal di tàmbali di jooy, te it bañ na rongoñ yi sotti ko te mënta téye rongoñ yi, Mu daal di yemale foofu bayit yi mu doon wax, daal di gàttal tàggoo ba daal di dem.